Man Malick Mbaye, mu gën moo xam si le père, maa leen di présenté Cake Street, di benn restaurant pâtisserie boo xamante ne nii mi ngi nekk fii à Thiès R100. Ñuy am ay spécialités yu bees sax yoo xamante ne nii amul fenn ci Thiès, amul fenn aussi ci Sénégal. Am na ay London Burger, Chicago Burger, am nañu aussi ay tacos, ay Mexican tacos, ay Big Mac tacos am na fii aussi. Dañuy def ay gâteau d'anniversaire yoo xamante ni yu spécial la. Te tamit bu leen fàtte, boo leen doxee ba naaj bi tàng, ngeen ñëw fii jël lu sedd. Am nañ ay glace yoo xamante ne nii yu bees tax la, ay parfum yu bees tax yoo xamante ne nii fii rek ngeen koy mën a amee ci Cake Street. Waaw, képp koo xamante ne aussi yaa ngi fiy bëgg a ñëw, ñoo ngi fii ci R100 terminus bi. Soo ñëwee ba si station bi rek, ci garabu mango gi, premier doodaan bi, di nga gis foofu logo Cake Street bi, mi ngi nii, mi ngi feeñ fépp ak lamp yu nice. Boo leen ñëwee, dinañ leen accueillir, dalal leen, servir leen service bu am bu jéggi dayoo, incha Allah.